Auzu billahi min ashaytaan arrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk taalibe yi, mbokk am di jàmm yi, suñuy soppe, suñuy xarit ak képp ku ñuy suivre ci chaîne bii di Mystique Licite 5995, di chaîne YouTube bu am solo ci wàllu xam-xamu asraar. Man seen soppe, seen xarit, seen mbokk taalibe Sëñ Abdoulaye Wade Ndiaye, fas yéene ñëw ak yéen ci yoon woo xamante ne, wala jat woo xamante ne, wala ñaan goo xamante ne, wala secret boo xamante ne day dox ci wàllu cat. Nekk mbir moo xamante ne ñu ngi ko jëlee ci kilifa gu mag a mag a mag a mag gu Yàlla baaxe ci wàllu xam-xamu asraar. Secret bii nag may fas yéene partagé ak yéen di ko laay ak biir. Mbir la moo xam ne lu gàtt la te am solo, waaye képp ku koy def, cat du nekk, cat du dugg sa yaram, cat du taxawaalu sa yaram, cat du la topp, cat du mën ci yow dara, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Yoon wi nag jat la bu gàtt bu ànd ak alxuraan, macha Allah. Ni nga koy liggéeyee nag nii kese la. Danga koy jàng suba gi boo xëyee, balaa ngaa génn sa kër, balaa ngaa gisante kenn, ndax nit ki moom ñaare pour ñu mën la catu faw nga am ay contact ak nit ñi, waaye bokkul ak nag cat ba nga xam ne ay nit a ngi toog à distance di la ko catu, ndax am na ñoo xam ne saa bu ñu xëyee ci nit la ñuy nekk rek di wax ci moom, diw day moom nangam, diw nangam, loolu rek cat la, yal nañ ci Yàlla musal. Waxuma la ak nag ñi ngay jàkkaar lool ak ñi ngay dajeel ci mbedd yeeg yooyu. Su ko defee kon nit ki bu xëyee rek suba teel gi wala bëccëg bi sax, li muy def mooy day jàng lii may waaj a wax, muy bismillahi cat, arrahmaani cat, arrahimi cat, tënaa catoo cat bi auzu billahi min alshaytaan arrajim, bismillahi arrahmani arrahim, la hawla wala quwwata illa billahi al aliyi al azim. Soo paree nga jàng benn falaqi, jàng benn naasi. Lii day képp koo xam ne defee na ko nii ma ko waxee, ma baamuwaat ko, muy nga jàng ginnaaw ba nga musloo ci seytaane, nga ne bismillahi cat, arrahmaani cat, arrahimi cat, te naa catoo cat bi auzu billahi min alsheytaan arrajim, bismillahi arrahmani arrahim, la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Soo paree jàng benn falaqi, jàng benn naasi. Lii képp ku koy def suba gi ba keroog timis di jot, kenn du la mën a catu ba mu dugg sa yaram. Képp ku ko def timis bu jotee ba subaati nga jàng ko benn yoon képp, comme nii ma ko waxee, ba subaati ci ëllëg sa nga koy defaat, cat du mën a dugg sa yaram. Képp koo xam ne nag gis nga ne jàng ko daf lay të, fexeel bind lu ko, ndax lii ma wax mën nañ ko bind olofal. Boo paree teg ci li si des yëpp alxuraan la, bismillahi rahmaani rahim, laa hawla wala quwwata ak falaqeeg naa si, ñu bindal la ko nga def ko téere takk. Boo ko takkee def ko téere, incha Allah rabbi tamit da nga mucc ci cat. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.